Njàqare boobu nag, li mu war a jur ci yéen du ragal, du dem tëju, du yaakaar ni su ma defee li ñu jàpp ma kaso, waaye li mu war a jur mooy fippu te jóg taxaw, ndax dafa jot. Ndax suñu charte, suñu ndeyu charte réew mi moo ne suñ demee ba bëgg a teg askan wi loo xam ne ci nooteel la ñuy delloo, ci njaam la ñuy delloo, kenn ku nekk ci ñun am na sañ-sañu jóg taxaw ne damay fippu. Mbokk yi, démb laa jóge Vélingara, kenn waxuma ma dem. Gannaaw ba ñu dooree li ñuy tuddee suñu caravane de la liberté, ma jóge Sikicoor jaare ko noonu. Yéen ñëpp ngeen gis étape yi ñu jaar yëpp. May jaajëfal population yi ñu jaar yëpp nag, nit ñi génn ci génnaay goo xam ne man sax daf ma bett, ndax fi ñu jaar yëpp ay zone la yoo xam ne du zone yoo xam ne bëri na ay nit, du dëkkuwaay yoo xam ne yu yaatoo yaatu la. Waaye gis ngeen li xew keroog diggante Goudomp, Saamine, Tanaaf ba bi ñuy egg Kolda. Waxuma nag dëkk dëkkaan yu ndaw yi nga xam ne ña nga fa woon. Gis ngeen li xew ci ëllëg sa diggante Kolda ba ba ñuy egg Wélingara, donte fu ñu taxaw rek dëkk yu ndaw yeeg fu ñu taxaw rek alkaati ak ñuy topp ak seen char de combat di tirer ci kaw population yi pour ñu bañ a génn tertuñu. Ci jamono joo xam ne ay ñooñu Macky Sall ña ngi def seen caravane, nee nañu donte amuñu nit ñu bëri ñu leen topp, muy injustice bu rëy. Gis ngeen keroog feem yi nga xam ne def nañ ko pour mun a dugg Vélingara, ndax nee nañ du ñu dugg Vélingara, jël seeni char teg ko ci dëkk buntu dëkk ba. Ba ni ñu duggee ci Vélingara, gis ngeen li xew Vélingara, mu jaaxal leen yéen ñëpp. Keroog ci guddi ga laa jàpp ni la ñu jublu woon ci caravane bi am nañ ko ba mu mat sëkk, am nañ ko ba am lu ëpp liñ ci yaakaaroon. Te bu leen fàtte ni caravane bi 2 fan la waroon def. Yàlla def fu ñu dem rek ni population yi di génnee, ni nga fa su dee da nga fa bëggoon def 5 minutes, mujj nga def fa 2 heures de temps, boole kook alkaati yi doon jël ay gàllankoor ak nervi yi nga xam ne seeni nervi la ñu recruter. May jaajëfal nag te di wax ni am na lu xew, ndax yéen ñëpp gis ngeen procureur bi nekk Kolda. Maa ngi doo gis procureur bu bind bi mbir amee ne ab bal lañu tiire xale bi te dina def autopsie bu ko gën a yaatal, muy lu rëy rëy rëy. Moo tax fi mu ne ni nelawatuñu. Lii la ñuy xaar ci justice, mooy kenn ku nekk fàttaliku ni damaa waat sama diggante ak sama borom ni dinaa wax droit, yem ci droit. Lu fi nit di ragal, bu dee xaalis bu ñu lay jox jaru ko, bu dee dañ laa xoqatal jaru ko, ndax loo àtte fii di nga ko àttewaat sa kanam borom bi. Kon loolu feeñ na ni lañ doon def bëgg a tere rek suñu marche dem jaar yoon, ba génne ay fetal, jël ay nervi. Xaw ma ndax alkaati yi tiire wala nervi yi tiire, waaye rey nañu kenn ci suñuy militant te bal lañ ko dóor ci dënn bi. Ñu continuer ba ni ñu duggee Vélingara. Gis ngeen li xew keroog Vélingara, li fa génn ci ay nit. Bi mooy ñeenteel yoon may dem campagne. Dem naa ñetti yoon campagne Vélingara ak bii ma dem nii nga xam ne bokkul ak loola, waaye ñu lu toll noonu ci ay nit génn, mosuma koo gis. Bu ñu paree loolu yépp, laa dajale ñenn ci samay gaa ne leen dañ maa jox ay information. Nee nañ ma ñoom génn nañ lu bëree bëree bëri ci GIGN, ci BIP ak ci ay gendarme ak policiers yoo xam ne ñu ngi leen teg ci yoon bi diggante Kaffrine ba Kaolack sax lañ ma waxoon. Ña nga foofu làqatu, te seen mission mooy bu ngeen yegsee, lépp luy say garde du corps nañ leen jàpp, yóbbu leen ci procureur, fexe ba kol leen ay motif, yóbbu leen instruction, ñu téye leen ay weeri weer. Lépp luy ñu ànd ak yow ci caméraman ak kuy wone li ngeen di gis ci Facebook beeg ba ci chauffeur yi, nañ leen jàpp. Yow nag nañ la dugal ci oto, delloo si la Ndakaaru. Bi ma gisee loolu nag, jàpp ni sama njaboot ñoo may aar tout le temps ci wàllu kaaraange, ci wàllu sécurité ak ci wàllu loo xam ne lu war a dal sama kaw la, waaye dina am fu muy toll man maa leen war a aar. Ma xoolaat mbir mi, jàpp ni karawaan bi 2 fan la waroon def, def nañ 2 fan. Ajjuma lañ jógee Sikicoor ba samedi la ñu egg Vélingara, kon 2 fan yi mat na. Ma bëggoon ñëw le 29, fekk ma Ndakaaru, ma noppalu tuuti, ndax le 30 la waroon nañu commencé li ñu tuddee le contre dialogue, muy dialogue avec le peuple, te F24 lancé ko. Ma dajale yooyu yëpp nag, waxtaan ak sama bopp, waxtaan ak samay jegeñaale, waxtaan ak sama avocat même, maître Bamba Cissé, wax nañ ci. Ñi may wax ni yëpp mën nañ ko seede. May leen mbir mi fii lañ koy tënk. Bu ëllëgee dinaa dem, waaye ci na may demee du ma ànd ak délégation bi yëpp, ndax bugguma leen may fu ñu jaar pour li ñu bëgg a def ñu def ko. Man dinaa demal sam bopp. Moo tax bi ma xëyee suba teel, balaa xale yi di yeewu sax, man quitté naa.
Ñëgi naa ñu naan clando la jël ak lii, déedéet, benn ci samay oto laa jël, ànd ak benn chauffeur ak benn garde du corps ak coordonnateur Vélingara bi nga xam ne dafa waroon dem moom am lu mu war a doxi ji Kaffrine, mu ne ma yóbbaale ma ba Kaffrine. Fi ma jaar it biir Gambie laa jaar, ndax waxoon naa leen ko bi may dem Casamance temps yi, waxaat leen ko tey. Dama waxoon damay def campagne désobéissance civique, mooy su dee dañ la teg loo xam ne teguwul ci yoon, constitution waxu ko, loi waxu ko, lu dul benn nit, benn magistrat wala ku benn gendarme wala ku ko neex moo ñëw daal di jalgati yoon ne dama la koy teg, am nga sañ-sañ ne du dama ko toppee noonu. Xam ngeen ni dañ ne dañ maa tere man ma tukki, ma génn Sénégal, te yoon àpp bi mu ko àppaloon jeex na ba noppi. Ba léegi ab juge téye samay kayit, sama passeport ak samay kayit, bañ ma koo delloo. Moo tax bi may génn dama jaare Gambie, jaare Basse Santa Sow, falaa dem seet si ay nit yu ma fa xam, ndekkee fa ba suur, noppalu tuuti, doog a génnaat, jaare noonu traversé ba génn ci côté Sénégal bi fi ñuy wax Makacoulibantang, daal di remonté waat ba génn Koussanar ci route nationale bi, doog a jël route nationale bi tegu jubli boor Kaffrine. Bi ñu demee bay jib si booru Koungheul la ñu jekki-jekki mu am alkaati, benn alkaati njëkk nañoo arrêté, laaj ñu kayit, ñu woon ko, mu bàyyi ñu dem. Man xamoon naa ni wax na ñeneen ñi ngay ñëw, waaye comme man làqatuwuma, su ma bëggoon làqatu neen lay doxale, wala ma dellu ba Ziguinchor jël sama avion wàcc aéroport. Waaye dama leen bëggoon woon ni citoyen la buy dox soxlaam. Ñu continuer tuuti rek, mu am beneen gendarme bu ñu arrêté. Man maa ngi tëddoon ci gannaaw di nelaw, di noppalu, ndax dañoo fajaru. Ñu jekki-jekki mu mel ni, dégg nga maam, musumaa gis su tol noonu. Ndekete ñoom ñi nga ca biir àll ba, ci garab yeeg ci ruq-ruqaan yi, seen char de combat yi ñu gaare ko foofu. Seen mu mel ni dañ leen ne ki ngeen di arrêté ji bombe atomique la yor. Ci benn nit kese ñu génnee fu ne, ñii di tëb, ñii di dal, ñëw arrêté oto bi, ne ma wàccal, ma wàcc. Ñu ne ma waaw, il faut nga topp ñu. Ma leen du xew, je suis en état d'arrestation, da ngeen am mandat pour ñu arrêté ma? Ñu ne ma déedéet, nekkoo état d'arrestation, mais dañ ñoo sant ñu yóbbu la ba sa kër. Ma leen mais man sama kër laa jëm ni, loolu kay soxlawul yóbbu, yor naa oto bu baax, yor naa chauffeur, kon bàyyi leen ma daw dem sama kër. Ñu ne déedéet, dañ ñoo sant nañ la dugal suñu oto, ñun yóbbu la ba sa kër. Mais leen mais loolu c'est illégal, amu leen benn base pour def ko, da ngeen jalgati yoon su ngeen ko defee, ki leen yónni dafa jalgati yoon. Ñu insister, insister, ma leen ay nañ dem. Ci lañ mën a yéegal ci fourgon. Balaa ma yéeg ci fourgon bi, ñu ne ma waaw, sa sac bi lan moo ci ne? Ma leen sac bi am leen, sac baa ngi nii. Ñu ne ma déet, yaa ko war a ubbil sa bopp. Moo ubbi sac bi, ubbi. Ñu ne ma ah, da nga yor ab gànnaay? Ma leen waaw, yor naa gànnaay ndax damay aar sama bopp. Ñu ne ma génne autorisation bi, ndax autorisation bàyyi woon ci biir sac bi. Ne nag gànnaay gi dama jaar fi ma war a jaar ba ñu jox ma autorisation, mi ngi nii, te autorisation bi jeexagul. Ñu ne ma baax na, xool ko, dugalaat ko ci biir sac bi. Ne ma dañuy jël sac bi. Man leen déet, mun leen jël sama sac ndax je ne suis pas en état d'arrestation. Ñu ne ma déet, da ngay dugg ci auto militaire, munoo fa dugg ak arme bi, waaye suñu eggee fi ñu jëm ñu delloo la arme bi. Jël sama ñaari portable yu ma yoroon. May leen amu leen droit jël sama portable. Li ma wax nii, ñi jàng droit yëpp xam nañ ni li ñu def foqati la, mun naa ne sax ab sàcc la. Ñu jël samay portable. Ba tey ji portable yaa ngi seen loxo. Ma dégage si nag sama.